Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Pawlish nekk sa doom, ñu lay ndokkal bu baax a baax. Ak yan kàddu nga njëkk?
Ndokk sa wàll, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéenay suñu mbokk internet yi, ah seen mbokku internet, suñu mbokku internet yi du moins, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di nuyu seen mbokku internet yi ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee rek, contentement lañ si am ak mbégte. Ah, Pawlish sama doom la, ah sama xarit la. Donc wax dëgg Yàlla dama ci am satisfaction bu ma tuddee tout tànk mu am ay seex. Wax dëgg Yàlla ñu yéene ko ko loolu, moom ak soxnaam di Mame Diarra. May am contentement bu baax ndax ci sama njaboot la ñu bokk. Donc damay am tawféex, waaw, mu gën a doon ñaax ci sama digganteeg ñoom, ci sama digganteeg ñi may àndal ñëpp, parce que du ñoom kese, wax dëgg Yàlla. Donc ay turandoo maa ngi koy commencé bari la, donc damay sant Yàlla, waaw.
Alors Pawlish, ñu gis man muy takk jabar, taxawaay bi nga xam ne moom nga si taxawee tey jii nii, mu nekk tuddee bi ñaar seen complicité nan la? Da gis à chaque fois Pawlish danaan Bijou Ngoné sama yaay la, Bijou Ngoné, Bijou Ngoné sama yaay la, Bijou Ngoné sama lépp la. Yéen ñaar
Loolu nga wax rek noonu la demee. Complicité bi amul lu yaay diggante ah yaay ak doom rek, ah du dëgg, ah diggante nit ak nitam, ah wax dëgg Yàlla nit da ngay mën sa nit, ah da ngay bëgg sa nit. Donc loolu kese mooy li ma wóolarante ak moom. Ah wóolare boobu yëpp tàmbalee ci ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla mooy suñu xarit ñun ñëpp, di sama doom, di sama xarit moom it Wally. Donc yooyu yëpp ñu continuer di ko tissé ba léegi nii yëpp di ci am. Donc wax dëgg Yàlla dañuy am tawfeex ndax dañ ma ko dénk. Pawlish ñëpp ma ko dénk. Pawlish yaayam dama ko may, ah ki tax ma xamanteeg moom may ma ko. Donc ñëpp ma jox Pawlish, féetale ma ak moom. Donc mu neex a féetewoo ba bëgg a dee. Wax dëgg Yàlla amul lu muy def te du ma ci jiital wala du ma laaj sama avis. Donc Pawlish amul sax lu muy décider ci biir. Dañuy sant Yàlla rek, ah ak tawfeex niñ ko defee woon ci boo nekkee ak sa doom nag moom mu war a jël soxna, da ngay am contentement, da nga koy taxaw. Donc bu amee tout tànk waxit noonu, waxi noppi sàkkantuma laak mu am loo xamante ne lu barkeel moo koy am, muy ay seex. Ah donc loolu wax dëgg Yàlla tawfeex la. Ah dañ koy ñaanal Yàlla, ñaanal tout tànk yi ñu dund, ah màgg te am ndey ak baay te doon ay jullit. Donc dañuy sant Yàlla suñu borom bu baax a baax.
Mu daal di am reconnaissance trop, bettu la tuddee doom bi nga xam ne nii tuddee na la.
Non, bettu ma. Police de su ma ko toppoon dafa ne ñaar yëpp Bijou Ngoné lañ tudd, ma ne ko ci àddina. Waaw, Seydina Mouhamed, waaw, comme moom nga yaakaar à chaque fois moom ngay waxee, dimbali ma rek, ku góor ki moom na tudd Seydina Mouhamed, wax dëgg Yàlla. Donc te ndax moom nga bëgg, voilà. Donc benn la rek, ñun ñëpp ñu nekk ci. Waaw, mel na ni boo tuddee Bijou Ngoné, tuddee nga Waly, tuddee nga ñeneen ñi des ñëpp. Donc loolu yëpp tawféex la, ñu ci ñaan, ñu ci sant Yàlla suñu borom. Waaye du loo xamante ne ci Pawlish bettu ma. Waaw, ci Pawlish moom wax dëgg Yàlla ak ñoom ñii sama njaboot bi, wax dëgg Yàlla déedéet, franchement parler.
Bijou mel ni yaay national la, ku jóg ne Bijou sama yaay la. Yaa ngi dégg léegi sax ki nga xam ne mooy Ouzin nee yaa ko njëkk yóbbu si avion, mun même lu nekk la lay wax, waaye moo leen mere. Da ngay ñëw maanaam di loolu yëpp ñëpp entouré loolu yëpp, à chaque fois seen ay défaut nga boole seen ay défaut seen lépp, da nga koy dëkkoo loolu yëpp.
Ay nit yu ànd ci seen ay jikko yu bon la ñuy terante, du dëgg. Donc ñoom Yàlla daf ma nattoo seen jëm yi. Ah donc wax dëgg Yàlla, te wax dëgg Yàlla mu nekk natt bu neex na, parce que nag wax dëgg Yàlla xam naa dañuy ambiance rek, waaye yooyu ñuy wax yi ci ëpp, li tax du ma ko jàpp mooy dama ko dul suivre et dama dul yëg li ñuy wax. Donc loolu bokk na ci li tax relation bi gën a durer. Donc ay nit moom bu ñuy ànd, kenn mooy jàppal kenn ki ba tax xuloo am, waaye ki la war a jàppal bu la jàppalul dara doo dara du am, du dëgg. Donc damay sant Yàlla suñu borom rek sama diggante ak ñoom. Ay natt yu ma nangu, wax dëgg Yàlla, ay natt yu métti sax, waaw, yu ma nangu.
Mais yaa ngi koy gérer, macha Allah. Alors Loo tudd kii di Wally Ballago Seck, temps yi ñu gis ay rumeurs yi nga xam ne ni moom dem si moom.
Sant Yàlla.
Alors boo amoon tey ban conseil nga koy jox wala ba nga déggee kàddu yi la def?
Pourquoi ay rumeur? Pourquoi ngeen di bëgg ci bisu xew, ah bis boo xamante ne bisu mbégte la, te leen def sujet yi au bon moment? Yéen tamit nag ngeen leen si ngeen nekk ni tey ngénte Pawlish la, nañu concentré wu ci li nga xamante ne moom mooy tout tànk yi ko Yàlla suñu borom jagleel. Ñu ñëw fi indi ambiance, te xam nga nag wax dëgg Yàlla Man ambiance bi maa ngi ci à moitié, tu vois, parce que ku ne xam na ne Père Gaston mooy sama tuteur. Donc damay def kéem kàttan lu ma mën rek pour mën a nekk si joindre li nga xamante ne mooy li nga xam ne àndul. Xam nga naqar àndut ak bànneex. Te wax dëgg Yàlla, at mi moom li ma ci dund ci naqar moom, wax dëgg Yàlla, defe naa buñ naan wéeruwaay jeexale naa ko tàkk. Ah, du dëgg. Ah, ku ne xam na ne Père Gaston, bu ma nit yi xamee wala ma siiw, moom la, te lépp c'était mon père. Donc Pawlish ni nga ni mu mel ci man mënut a ñàkk sama teewaay. Donc looloo tax à chaque fois gis ngeen sànq maa ngi wax ak Magat. Donc munoo di organiser fële di nekk si. Donc sant Yàlla rek, ah dëgg. Donc man j'aurais préféré nekk ci li nga xamante ne moom mooy li ñu fi tax a jóg.
Lan moo la gënoon marqué si moom? Parce que dégg nga, yàgg nga dégg ngay wax sa diggante ak Père Gaston.
Samay toutes mes interviews, tous mes interviews yi nga xamante ne def naa ko, fu ngeen dégg à chaque fois, dégg ngeen à chaque fois, je répète tout le temps, ma la doom Père Gaston. Xam nga dégg seetaan ngeen ko si confidence, seetaan ngeen ko fépp. Donc te ku ne gis na aussi lamb yi, gis na lépp ne que man maay gérer et que Père Gaston yàgg naa ko wax, ku la jëlee Walfadjri yóbbu la TSL, jëlee la TSL yóbbu la Sen TV, jëlee la Sen TV yóbbu la 2S. Donc koo xamante ne wax dëgg Yàlla, boo demee ba amal sa bopp sax dara, lépp ci loxoom lay jaar. Ah, liñ naan nit am nga wéeruwaay. Waaw, moom defe naa bokkoon na ci à 50 % samay wéeruwaay. Ah, ku ma tooñ, ku ma xulool mu xuloog yow, ku ma def dara sax mu woo la attaqué la. Donc sant Yàlla rek ba ci BD 360 fi ñu egg si Père Gaston. Waaye donc moom mënuma éjecté dara sama life ci jëmmam bi. Donc sant Yàlla rek ci dernier moment yi ba ma ko passé ak moom ba mu wuy ji suñu borom. Waaw, ci ni mu tawatee ma nekk ma jaabante hôpital gis ko nekk ak moom. Donc dimanche bu jot dañ doon reerandoo. Donc su ma nekkee Sénégal dama ciy taxaw. Donc sama ay kilifa lañ, sama waajur la. Donc damay sant Yàlla suñu borom, ah, parce que wax dëgg Yàlla, sant Yàlla, nit moom bu tawatee ba Yàlla suñu borom jël ko rek, da ngay def lu sant Yàlla suñu borom. Ayca.
C'est bon.
C'est bon. Jaajëf.
Mbooloo mi, ku góor ki imaam nee na tudd nañ ko Seydina Muhammadu Rasul alayhi salaam la. Ku jigéen ki Ngoone Mariama Jagana. Ñu gën nga xam ci Biisu Ngoone.
Nee na ko tuddee ko tuddee ko Biisu Jagana. Jagana maa nga rembe kombe kombe fulle ali nga jël sa yaay dem na, waaye naqar la fi bàyyi, waaye bàyyi fi gàcce. Fara mi ci mbere ñaata ko mi ci mbayaan ci mi ndongo soxna Njaay, turandoo yi dina bari si yow. Boo baaxee di jigéen dëkk ci réew, turandoo yi dina bari si yow. Biisu Jagana aji na la gay sa yaay naqar la fi bàyyi, waaye bàyyi fi gàcce. Laataa mu dem lakk nga ngërëmam. Aji na la gay sa yaay fara mi ci mbere ñaata ko mi ci mbayaan ci mi ndongo soxna Njaay ñi nga doon fekkulanti. Dama ni Modou Mbaye. Te ñoo yóbbuwoon waay.
Izaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa ghawaa wa maa yantiqu anil hawaa. Bi nga màggee baax nag, askan wi nga bokk bu ci kenn gënul mu doy li fi sa maam bay, fexe nga ba ruusu. Yow boo yegsee, tubarkàlla macha Allah, ñun su amatuñu kàddu wala kàddu bu baax ku nu koy wax, yow mi dañ ko war ndax sa maamay rasulillah.
Amar wilaaya al inaayati rabbana wa samsu bi diine laay misbaahu min jalaal sama Limaamu Laay. Géej ga fer neex tàmbale kër maam Libaas yam jàmmalaay, ñii di root, ñii sangu, ñii naan, ñetti fan duunan siraam si daani Maamu Laay moo randal géej, sa maam moo randal géej ni aji boo dilaaya laay yaa si dina Limaamu Laay moo jaaji boo di jaam jaam moom laa woo te ci ne yow leen jaam yow sabab.
Danga ni doom ji bisu Dagana la ko tuddee. Doom ji làkk ngërëmal baayam laataa muy dem. Sa baay ni woon maa ko jur waaye gërëm naa ko. Sa yaay woonu bëri ñëw ni maa ko jur waaye gërëm naa ko. Aji na nga sa yaay naka la fi bàyyi waaye bàyyi fi gàcce. Fara mi ci deeram naa tàkk mi ci bay naan tuddee ko sama njaay li nga doon fekk ko leen turandoo yi dina bari si yow. Barki démb la sa mag sa rek ñoo bokkal ndey ak baay ni ko.
Xam nga tax dama Pawlish Mbaye, xam nga tax Seydina Mohamed métti ma, xam nga tax loolu? Ndax na ngaa tuddee ko tuddee ni Seydina Mohamed gën di mindee ku baax ku gëm ko xam moo tax ñu moo tax muy woor. Man Ouzin Keita, Seydina Mohamed moo nekk seen biir xol. Kon di tuddee ko Bijou Ngoné, damay kontaan ne bis moom tudd par force moom tudd ndax jàppal na Pawlish Mbaye, teg na ko biir, teg na ko bis ku baax ko ñàkk ñaan soxal rafet nga bëgg am ñaanu waajur.
Dëgg la.
Barke moom Tuubaa.
Si seen sa yaay.
Sa yaay ñoom si mu ngi dëgg ma fen bëgg la lool. Nga bëgg say mbokk, tabax sa kër ba mu rafet, bis mu ne jël say mbokk, jël ay doomu jàmm def si dimbal sa famille, nga baax nga gën gën.
Bu nangoo ñaan ba pare, biisu Dagana la tuddee doom ji, te biisu bi ñu tuddee doom ji, biisu Dagana mi tuddee doom ji, kenn du lu tax mu ànd ak Pawlish Mbaye, bëgg Pawlish Mbaye, di jigéenu Pawlish Mbaye. Keroog ba ñu yóbbu waru gar wa, ñun ñu la àndal.
Waaw, ma
Dagana maa nga rembe tukulóor ku la jël.
Maa fekkele ko bëgg bi ko dafa ñàkk ñaan sama waa ji bàgg genn moom.
Yaa mën sa xarit waaye yaa mën sa doomu ndey.
Te kat Modou Mbaye.
Waaw.
Tubaarkàlla macha Allah. Turandoo wi du tey de.
Déedéet.
Waaye turandoo yi dana bari.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Yow loo mën a def ci Pawlish, loo mën a def ci Ouzin mi, def ko ci Pawlish, say bokk nga ko jëkk du samba lan.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.